Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, ñu di leen jaajëfal te di leen dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre bi ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xamante ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikk yéen def leen waxtaan ak série bi di La Polygame si ki nga xamante ne moo di Khady Babou. Khady Babou nag, bu ngeen xoolee, mi ngi wane ne dëgg nag mooy ménagère yi Umu si kër gi, ba tax Khady Babou lu mu fexee ba Umu dugg si kër gi rek lay wut moom Khady Babou. Loolu nag jaral ko ba mu bëgg tubb tànk Fatou Kiné yi ngir di ko yóbbu sëriñ moom Khady Babou. Waaye nag loolu munu see dal mukk, ba tax Ndeye Ndiaye bett ko muy tubb tànk Fatou Kiné yi. En tout cas Ndeye Ndiaye weer na ki nga xam ne moo di Khady Babou moom Ndeye Ndiaye, parce que dem na si Astu xamal ko ne Khady Babou day jëm tubb tànk Fatou Kiné yi. En tout cas Ndeye Ndiaye sosal na Khady Babou, nee na Khady Babou dafa ñeme sëriñ, mu di ko wax ki nga xam ne moo di Astu moom Ndeye Ndiaye. Waaye nag Ndeye Ndiaye li tax mu waxal Khady Babou loolu, dafa gis Khady Babou du tubb tànk Fatou Kiné yi, loolu tax mu xamal ko loolu ba jin ko dafa ñeme sëriñ. Mu mel ne Ndeye Ndiaye lam jindu mooy ku ñuy jiin ndëmb ñu fekk la ngay señoo yeelu liir. En tout cas loolu Khady Babou def, parce que bi ñu xoolee Astu, Khady Babou mos naa ñëw si moom ne ko ba dafa maa teg Ndeye Ndiaye di xas Ndeye Ndiaye si sama kanam. Après Astu xamal ko ne ko baadu da ngaa dellu si sa sëriñ bi. En tout cas Astu, bu ngeen xoolee noonu la xamaloon ki nga xam ne moo di Khady Babou. Mu mel ne Astu dafa xam ne Khady Babou dafa ñeme sëriñ, ba tax mu xamaloon ko loolu. Waaye nag surprise mujj ni say am ba Astu jiboo ak Ndeye Ndiaye. Mu mel ne ñoom ñaar dañoo namante woon, parce que Astu mu naan ko yow kenn mënu laa ba, parce que diir mu la ba yëpp da nga maa wéetaloon. Kon Astu ak Ndeye Ndiaye juboo neen. La moo nekk seen programme nag, épisode yi ñëw xëy na dana leer. Di leen ñaan yéen ñi xam na ngeen nag gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.